Waaw, Nga wax dëgg, maanu mooy nga wax dëgg.
Man maa maandu rek.
Bu dee damaa yàq aay bi, ah imam, taxawal foofu, yàq nga aay bi. Mais maanu mooy da ngay lire suuf pour wax dara, gars yi nee nañu. Loolu du maanu.
Yaa ngi yàq, continuer.
Kon xamoo, xamoo, xaw ma. Dañ laaj ñu xam. Boo xamul xaw ma, boo xamul xaw ma. Ñun ñaar ñu bokk atte. Ndax yàq naa ko, doo xamoo si dara. Waskuru rabbaka, waskuru rabbaka fi nafsika tadarruan. Te nit ñi la xamee, comme noo xamee yow, noo xamee aay bi, wax na aay ba xool. Tadarruan. Ah, bu dem koy yàq ñu xool ndax aay nga yàquma aay benn aay.
Demal. Continuer, gaaw.
Waaw, léegi kon ñii nga xam ne dañu leen di gis ay nit ñoo xam ne dañuy nekk di defee woowee Yàlla nekk naka neneen su ko dul noonu, ñoo leen wax naan ah déedéet, lii kat bidaa la, maanaam ni ngeen woowee Yàlla si jàkka yi, lii bidaa la, yoon bi daaw ko defee di ak saxabam, terewuñ leen ngeen wax ko de, mais li ngeen koy defee moo baaxul. Àndandoo, àndandoo naan astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, astaghfirullah. Dana ko wax, nee na ko wax 100 fois. Ah, nga wax sa biir xol, astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu.
Keroog bañ convoqué seen mbokk ibaadu yi kenn fii Dakar, am lu ñu doon wax: sunna ci kaw, bidaa ci suuf, sunna ci kaw, bidaa ci suuf, sunna ci kaw. Loolu yoon bi mos na ko def.
Loolu ñu mel ne dafa ndànk. Xam nga sunna ci kaw, bidaa suuf du jaamu Yàlla.
Non, dama ne xaaral.
Ci kaw, bidaa ci suuf. Amal xaq moo tax ñi nekk jamal xaq mooy sunna naan waa bidaa. Axlu bidaa nga xam ne ñoom dañuy sos rek. Yonent sallallahu alayhi wasallam ci kaw. Jaar.
Njabar am na ay jaaro njabar, ngeen moytundi ko. Ku ci dee, ku am dee, ah, ku dee am njabar dafa dugg àjjana. Ku dee am téere wala jaaro bu njabarkat doo dugg àjjana. Njabarkat bu même bu tuubee biir kaw suuf dañ ko war a rey. Même mu tuubee pare dañ ko war a rey, après bàyyi ko loxo Yàlla bu deewee. Mais bu tuubee sax dañ ko war a rey. Ba di nga takk di jaaro njabar, ndax Sénégal dañuy jaay jaaro njabar naan day xëcc ay affaire di dàq ay lor. Yàlla moo yor mbir yi di ko dàq.
Léegi imam.
Léegi déglu, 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 déglu. Man par exemple, man imam.
Non, imam, dama
Bokk bokk, non, da ngay déglu, da ngay déglu. Man imam bokkuma ak docteur Ahmed Lo. Ba déglu ma tontu la, dama laaj folklore ngay de, nee na folklore dafa ndànk ma la wax li ma folklore wax, dafa ndànk rek. Man imam.
Non, non, folklore dama ne.
Oh, mais déglul, dama laaj.
Dama ne est-ce que li nga def nii dafa ko jàppee jaamu Yàlla?
Waaw, loolu laa wax, loolu laa tontu déglu. Man imam al xaq, maanaam bokku baax, waxuma sax docteur Lo ñu nekk ci TikTok.
Ah, yaay yaay imam al xaq yow.
bala bayloo Waaw, mais déglul, doo ko wax bayloo wala Fat Jam wala Ndaanaan wala Ustaz Alpha Ba wala keneen ñu oote si dooni islam fii ci TikTok bi. Man kese, man sama modèle dawa, man ko xam pourquoi ma ko defee nii, parce que damaa gis ni Sénégalais yi ay folk dañoo bëgg folklore, maanaam diine dañ koy fowee. Dañuy jël Aïda Diallo teg ko si kanam, mu teg greffage, toog yokk ay toog ay ans, teg ay we nekk ci kanam di tëgg ñi koy topp. Moo tax ma ne kon nii.
Waaw. Astafurlah. Xool Isa mi ngi wax si ngelaw li. Mi ngi wax si. Xool maa tëj micro bi, mi wax si ngelaw li. Koo wàccee? Sama gars yi, maa ngi leen di nuyu baax, maa ngi leen di ziar. C'est juste pour def benn divertir si àll tuuti. Xam nga ab kaña moom, ab kaña moom sa waay des fois dañ koy kañaloo. Waaw, des fois dañuy kañaloo kaña yi xaw a dugg ci kii wax la ko nii. Instant yi wax na ba géex fu mu nekk nii, wax fi dara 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 wax ko fi. Waaw, wàccee naa ko bu yàgg kay. Maa ngi leen nuyu ñëpp, di leen ziar su fekkee ne si jàmm. Maa dafa leen dara, naka waa kër gi, naka xaale yi, ñëpp jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp. Ata suñu débat waxtaanee Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Imam, vraiment imam dafa neex waa. Njaay wàcceel kii, Njaay kii day saagalu nit ñi. Seen bu ndaw, xaaral ma xool gaa yi. Boo fi dara kay, maa ko bëggoon unkuloo rek. Ñëwal si tarixa bi leeral, s'il te plaît. Waaw, tarixa bi de vraiment.
Foog ma rek la ko une bonne fois pour toutes.
Waaw, dem na. Ok. Allah la ilaha illallah. Bokkaale moom kan la? La vida, xaaral ma jël team bokkaale. Ah bon. Affaire egg na leen foofu kon.
Cheikh Moustapha, imaam wax na dëgg. Waaw, macha Allah. Kon da nga doon topp ko, dégg nga. Kaan salam bi de nangul yéeg salam xam nga kaane kii xama génne ko. Ok, dem na xaar bi musique daa xaraam. Nee na Bint Ibrahima Ba. Imaam moo wàcce waxoon, ma wàcce ma ko di imaam moo wax a wax a wax a wax a wax ba wàcce boppam. Xam jël Seydi Ali ana Ahmad. Am naa yàlla laaj ma bëggoon laaj, ma laaj leen ko. Daaje bi daa saxal sunna. Aywa, daaje bi daa saxal sunna. Daaje bi daa saxal sunna. Macha Allah, loolu foofu la de. Ah, c'est ibaadu yi la. Ah, lu xew? Imam Kanté laa fi yëgaloon. Waaw, d'accord Seydi. Waaleykum salaam. Daaji bi daa saxal sunna. Macha Allah, macha Allah. Daaji bi daa saxal sunna. Ke jàppoon naa fi doomu imam. Man musique bi taal ma ko, soxna si, ragal Yàlla, dégg nga. Xaama yëgal sax Zeyna, xaama yëgal, dégg nga. Yow ma taal sama laay nga dégg, xaar. La musique n'est pas dans le Coran. Ibadu wahabi lu benn la moo leen wutale.
Asalaamaaleykum yaa Cheikh. Barhamiya.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Naka coono yi, baa yaa ngi ci jàmm?
Noo def? Sant Yàlla bu baax, gërëm jàmm. Waaw, yéen laa bëgg, yéen ibaadu yi laa bëgg, yéen ibaadu nga.
Man muslim laa, muslim.
Muslim, waaw, ba tey, mais yow si daaji nga bokk, daaji kan nga?
Waaw, damay daaji de.
Te dama am laaj lu ma bëggoon laaj.
Aha. Dëggal kii nee na na taal caméra.
dama gis Alxuraan.
Kii nee na taal caméra bi, jarul taal caméra. Mi waxtaan ci fulaak fay rek waxtaan.
Problème boobu.
Déedéet, non, waa ji suuf mu ne naa taal caméra, ma ne ko non, jaru ko, fi ma nekk sax dafa xaw a kii moo tax.
Amul problème, man sax amul problème boobu, garaaw, loolu du problème.
Aha. Léegi boo gisee ma ne muslim la
Dama laaj mooy dama gis alxuraan.
Boo gisee ma ne muslim la, ah, suñu borom moo ne.
Non, garaawul, garaawul, non, garaawul, amul problème.
Ah, suñu borom moo, dama bëgg a leeral foofu rek, suñu borom moo ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaati waaye wala tamutunna
Non, garaawul, xam naa, jarul leeral, xam naa, xam naa.
Aywa, macha Allah.
Xam naa, amul benn problème. Léegi li ma bëgg a laaj mooy damaa gis alxuraan. Ma gis alxuraan, Yàlla fu mu waxee moom ne moom kenn la, xulu bismillah maanaam xul wala ahad allahu samad, moom kenn la. Ma gisaat alxuraan, Yàlla fu mu waxaat ne bismillah maanaam inna, naka ñun Yàlla wala naxnu. Loolu laa bëggoon nga kii ma ci, nga dimbali ma ci waay.
Ayca, macha Allah, yal na Yàlla sàmm la. Léegi boo xoolee, des fois di nga wax ak nit nga ne ko vous. Loolu ndax dafa tax nit ki nekk ñu bari? Déedéet, mais juste que da nga koy màggal. Maanaam Yàlla buy wax loolu, day màggal jëmmam gi, moo tax mu ne ñun Yàlla, waaye taxul mu nekk ñu bari, Yàlla kenn la. Yow di ngay wax ak nit nga ne ko vous. Comment vous allez?
Li ngay wax nii fa la ko alxuraan wax.
Dégguma. Non, da ngaa laaj nga ne Da ngaa laaj nga ne Yàlla.
Li fa la ko alxuraan wax.
Lan moo tax muy wax naa ñun Yàlla? N'est-ce pas? Loolu nga laaj.
Inna naka ñun, waaw.
Waaw, ma ne la taxul Yàlla nekk ñu bari, ndax moom xamal nañu ne moom kenn la. Comme su nee ñun Yàlla, màggal jëmmam gi moo tax, waaye waxu ko ngir ni moom ñu bari la. Tontu boobu yaakaar naa leer na.
Loo koy leeru kay, léegi loolu tontu loolu c'est la terre.
Ah, comme léegi.
Yàlla ni mu waxee ne moom kenn la, noonu la waxee ne moom ñun. Dama ne Yàlla ni mu waxee ne moom kenn la, moo waxaat moom Yàlla bu newaat ñun, naka ñun Yàlla. Waaw, léegi loolu xam nga yow soo ma nee, waaye baal ma, yow soo ma nee nit booy wax ak nit, booy wax ak keneen, da nga naan ko vous.
macha Allah, léegi
Booy wax vous nag tekkiwul ne ñu bëri ngay waxal. Kon loolu may lay, loolu may lay. Kon dama bokkoon Yàlla, kon loolu la si bëgg a wax.
Léegi aca bismillah, léegi dama bëgg comme nga dimbali ma foofu, nga leeral ma ko incha Allah, parce que man moom xam-xam rek moo ma ñor, bëgg naa nga dimbali ma foofu incha Allah. Aywa.
Dama ne la laa lay leeral lan? Non, xam nga dama laa andi question.
Question bi nga ma
Dama laa laaj, dama ne Yàlla dafa wax alxuraan, baal ma. Waaw, d'accord Ahmad, Yàlla dafa wax alxuraan ne moom si alxuraan mu ne moom kenn la. Su ma naan xul wala man kenn laa. Waaye si même alxuraan Yàlla bi moo waxaat ne man nag inna naka ñun Yàlla wala nahnu ñun Yàlla. Ma laaj léegi Yàlla moom nan la nekkee kenn pare nekkaat ñun, léegi nan la?
Waaw, déggoo li ma la xam nga, dama laa wax nga ne ma loolu leerul. Ma ne la léegi dama bëgg nga leeral ma ko, lu tax Yàlla di wax ñun Yàlla.
Dama ne damaa bëgg man soo may layal, te ma andil aaya alxuraan wala xaddis yonentu Yàlla Muhammad sallallahu li may wax nii fii laa ko def.
Waaw, léegi boobu moom boobu Teewlu.
Dama ne
Certitude laa si am, xam ni.
Alxuraan. Non, baal ma sëriñ bi, baal ma.
waxuma dundoo Waxuma dundoo alxuraan, comme déggoo ma de, waxuma dundoo alxuraan de.
Non, dama ne, non, xam naa dégg, non, dama ne yow li nga ne léegi man peeguma alxuraan, loolu dalaa wóor wala da nga ko foog?
Non, déggoo, dama ne la.
Ba pare.
Peegoo ko ba li ma la bëgg a laaj, su ma la laajee nga tontu ma ci comme lii nga ma laaj.
Non, déedéet, non, sëriñ bi, Dadji, live bi man maa koy man maa Li ma bëggee yaa amee du yow.
Non, waxuma la live bi.
Dama ne.
Non.
Yow yaa wax léegi léegi ne ma bàyyi rek. Non, xaaral, baal ma.
Daa mel déggoo ma de, waxuma la ci live bi de.
Yow yaa wax léegi léegi. Waaw, déglul, déglul. Non, dama ne yow yaa wax léegi léegi ne man mi ngay wax, man peeguma alxuraan. May laaj li ngay wax nii dalaa wóor wala ñu ngi koy njort?
Ah, déggoo, dama li ma wax kay ragal mu ko waxaat te répété naa ko, dinaa ko répété waat. Dama ne la am na loo xam ne su ma la ko laajee doo ma ci tontu ci alxuraan.
Non, wax ji commencé wul foofu de. Da ngaa ne yow mi di wax ak man peegoo alxuraan.
Peegoo loolu, peegoo loolu ba su ma la ko laajee
Waaw, xaaral, xaaral, xaaral. Non, xaaral, xaaral rek, xaaral, xaaral rek.
Waaw, da ngaa bëgg a compliquer rek, mais li ma la tontu c'est très clair.
Non, déedéet, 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 déedéet. Man damaa foog ne yéen lépp loo leen di wax da ngeen teg si xam-xam. Da ngeen ne yow yaa wax ne man mi ngay waxal man peeguma alxuraan. Man laaj la li nga wax ne man peeguma alxuraan dalaa wóor wala danga koo foog? Benn la ci nga naan waaw wóor na ma, wala nga ne dama ko foog. Loolu laa laaj sëñ bi.
Peeg nga alxuraan.
Non, déedéet, yow yaa wax loolu. Ma li nga wax yow dalaa wóor yow.
Ndax peeg nga alxuraan laa la.
Non, déedéet, loolu du question bi de. Damay laaj, dama ne loolu dafa dalaa
Yow bëggoo débat de. Non, yow bëggoo débat bi dox de. Yow da ngaa bëgg a tënk débat bi fu ne nii.
Non, déedéet, damaa bëgg nga wax waaw wala déet.
Daa mel ni pare woo pour débat de.
Ah, man mi la yéegal jàkkaarloo yow wàccee ñëpp. Dama ne yow yaa wax
Daa mel
yow. Waaw, déglu ma sëriñ bi, déglu ma, baal ma rek. Yow yaa wax ne
Man de bëgguñu.
Waaw, wóor la. Léegi nag est-ce que jullit
Da ngaa bëgg a tënk débat bi te non dafa.
Nànk, defal nànk, da nga bëgg a tënk débat bi. Loolu laay bañ, dama lay nangu lool, ñëwal.
Waaw.
Soo paree naa la laaj ci alxuraan te yow te corrigé woo ko. Amoo ci droit pourtant alxuraan bi.
May naa loolu.
Alxuraan bi nit amul droit.
On passe.
Ah kay, nit amul droit nit toog si wetam di yàq aaya alxuraan bi te corrigé woo ko, te pourtant imaam dafa yàq aaya bi.
May naa loolu, on passe.
Waaw, man maa ngi woon fii léegi, yow man mën naa laaj dara.
Non, non, man pare ko sama laaj bi jeexagul, laaj bi tontu ko di ma laaj dara. Yow tontu ko ma di, yow tontu ko ma di.
Waaw, garaaw, ñëwal.
Habibi, Habibi, Habibi.
Maa bàyyi, même ma 2 minutes.
Clayton.
Même ma 2 minutes rek.
Clayton, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar.
Wala dama la ko joxal léegi, dama la ko jox léegi.
Clayton, yow dama laa gëj a gis laa fi, baal ma tuuti ma nuyu ko rek. Waaw, xaar ma nuyu sama mbokk bi, dama ko gëj a gis lool.
Mon frère.
Clayton, yow gëj naa la gis, dama gëj a gis nga taal live moom, nu mu demee noonu.
Waaw, dama xawoon a tawat nag temps yi, dama xawoon a feebar tuuti, mais alhamdulilah. Ma ñëwaat naa, mais baa yaa ngi si jàmm.
Macha Allah, bi may mujj sa live yi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi doon waxtaanee xam-xam bu am solo, macha Allah.
Ndeysaan, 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 ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, nga nekk grand bu baax boo xam ni beneen affaire la daal. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ziaraat, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Maa ngi lay ziara. Yéen ñaar a tax ma yéeg, xam nga fii sama kër la. Waaye yow itam sama frère nga, yow itam sama mbokk nga.
Non, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, man boo gisee ma yéeg sax, man du live fu n'importe qui laa yéeg, mais nag dama gis sànq bi muy waxtaan ak imaam, wax dëgg Yàlla, mu ànd seeg dal, mu nekk grand bu dal, wax dëgg Yàlla. Mais bu doon leneen ak leneen du ma fi yéeg, wax dëgg Yàlla, ndax yaa ma envoyé invitation, daanaka ma yéeg. Mais yow moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay ziar daal.
Waaw, ñu ngi lay dellu ziar. Fii comme li ñuy wax, sa kër la. Ousmane mii moom laay ooyee xolu baay bi, ndaxte moom wax dëgg fa neex Yàlla. Nekk lu fi kenn nag lenn lu dul Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, waaye ci fan ci Alquran ak ci sunna.
Macha Allah.
Donc vraiment, yéen ñaar seen discussion war naa mën a neex. Li ma bëgg mooy comme ni nga ko defee woon ci kër ga. Soo leen waxtaanee, di ngeen juboo, xam naa ne di ngeen am foo leen taxawee yéen ñaar rek, ku ci nekk lam ca bëgg a xam dina ko xam. Bu soobee Yàlla. Mais xam naa ne ba imam ñëwee mu yàq aaya bi, amaana benn dégluwu ko ci sama bopp laa, parce que maa ngi doon seetaan. Wala amaana bàyyiwu xel sax ni imam di wax, parce que boobu xam naa mu ngi ko bëgg a poser ay question moom imam. Xam nga yow imam, xam nga imam itam, moom itam suñu frère la, day ñëw rek di kii. Ma ne amaana dégguwul sax aaya bi mu yàq ko wala.
Non, Imaam moom jàmbaar boppam la quoi. Jàmbaar la, wax dëgg Yàlla, moom. Mais
Xam nga imam.
Jégalu, dama jotoon appel oyofam moom.
Amal berber. Léegi Ousmane, xolu baay bi.
Waaw, ça, mon frère.
Mon frère, ci loo nekk, lan nga ko laaj? Qu'est-ce que tu lui as posé comme question?
Ok, dama ko laaj ne ko damaa gis alxuraan Yàlla wax ne moom rus, ñu ngi lay jaar. Maa gis alxuraan wax ne moom Yàlla ne moom kenn la, bismillahi rahmaani rahim, qul huwa allahu ahad. Ma gisaat ci même alxuraan bi Yàlla waxaat ne kon Yàlla du bëri. Kon su ne fu rek daa am ku muy dafa def respect, dama am daam kuy mag, Yàlla day magal boppam. Ma ne ko li ngay lay nii, fan la ko alxuraan wax? Ban aaya alxuraan la wala ban xadis la? Dégg laa ko laaj. Mu ne ma yow mii di wax ak man peego alxuraan. Ma ne ko li ngay
Man li ma doon laajte mooy lan moo nekkoon question bi. Mu ne ma Moom lim la laaj mooy ba Yàlla di wax ne ahad, ahadun ahad, moom kenn la. Feneen mu ñëw ne la ñun. Léegi nag mu ne yow da nga ko tontu ne ko vous, maanaam jox ko exemple ci nit, ne ko nit ak nit, nit mën nga wax ne vous te fekk benn nit bi lay waxal. Donc loolu signe de respect la, màggal la. Mu ne foofu ngeen toll, mu ne foofu ngeen toll quoi.
Effectivement.
Question rek nga may tontu léegi, li ma bëgg li may tontu man.
Xam nga man.
Daal live bi.
La ko Yàlla nangulee ñaanam. Yi nga xamante ne fa la ñu ñaanalee, fa la la ñaanalee, fa la ma ñaanalee, fa la ñaanalee kaw na ji, fa la ñaanalee ay toppam ba ñii jéggi yoon bi sax di ko topp, fa la lañ ñaanalee. Waaw, foofu ñu ngi naan Koosi mooy faydu bi tàkk, waaye tey bala mbir bi tàkkee dëgg, ndaxte ka tàkkaloo Koosi ba ko Yàlla indee Tayba la ko indi. Kon nag ci gàttal damay bàyyi gaay yi yéeg wax leen ne Tayba moo jur Koosi, moo jur Medina. Tayba moo jur Medina, moo jur Koosi, lépp ci Tayba la. Kon nag maa ngi leen di wax ne leen ñëw na, yegg si na, amul beneen jotaay boo xamante ne jiitu na jotaay googu. Kon nag fexe leen ngeen ñëw Tayba, ngeen sangoo ci suuf si, ngeen ziyaara, ngeen dem ca yoon yi nga xamante Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wala daan baagwante ci jumaa ji, kër baayam, néeg yaayam, teen ba, loolu yëpp armeer yi, ngeen xam ne loolu ab ziyaara la. Gàmmu Tayba bii ab ziyaara la. Kon nag képp ku bëgg a bàyyi, ñëwal gàmmu Tayba, su la fi fekkee wala Yàlla may la nga mën ko, amoo benn contrainte, nga dem nga ziyaara, ndax bésu juddu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, en tout cas bés boobu lañ koy célébrer. Te Baye Niass moo waral tey nga mën a taxaw laajte laajte goo xamante ne gëm nga ne am na ñu ko mënul tooñ. Baye moo tax nga mën a laajte loolu, Baye tax nga xam ko. Kon nag yenn xam-xam yi suñ ko amee, mu nekk loo xamante ne maanaam c'est bénéfique pour ñun, ci ñu koy dund ak ci ñu koy xam, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la.
Ku nekk ngi feete sa anniversaire, ku nekk ngi màggal bés bi nga xamante ne sa bésu xarit la, sa bésu yaay la, sa bésu baay la, mais ñun baay lañ am. Kon nag jouru bésam nañ ko màggal comme il se doit. Kon nag vraiment frère, maa ngi ci suuf di tapoter di la wax salaamaaleykum wa rahmatullah, kontaan naa trop waay.
Balaa ngay dem Mame Baye, balaa ngay maam ba dama ñaari question rek nga yóbbaale ko. Benn bi mooy am na ñoo xamante ne ba ñu xamee Baye ba léegi, ñi 10 ans, ñi 11 ans, 12 ans jëm kaw, mosuñu dem Taïba. Ñooñu dañuy war a blâmer wala dañ leen la war a xamal? Deuxième question bi mooy am na ñuy wax ne gàmmu Medina Baye bàyyee ko moom, mais gàmmu Taïba c'est pour les talibés. Looy wax ci loolu?
Pour que ma mën a répondre ci deuxième question bi, parce que première question bi dégguma ko bu baax. Réseau bi moo coupé, mais bàyyi ma tontu de. Oowee nga dem màkk, ooguñ la, suñ la oogul doo ñëw Touba, ooguñ la, suñ la oogul doo dem Medina. Waaw, loolu lay bu rafet la rek, waaye mbir mi lenn rek la. Yàlla moo boolegul nit ñi ci fenn fii wala ci yenn bërëb yi, waaye nag wa zakkir dina tax ñu koy ñu fàttali leen bërëb yi. Ñu fàttali leen bërëb boobu dina tax ñoom ñuy ñaan Yàlla pour Yàlla may leen ñu mën a àgg foofu. Kon nag loolu c'est pas à blâmer, mais fàttali leen ne bërëb bi ak dayo bërëb bi pour que ñoom ñu mën a ñaan Yàlla mën a àgg foofu. Lu yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ki nga xamante ne roy na yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba ñun ñu bëgg koo roy, ba bëgg ko, ba doon taaliba, ba doon jullit, kooku la ñuy màggal. Waaye nag bañ koy màggalee lii ci zahir dañ koy màggale, waaye màggal bi dëggan xaqiqatan yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la, ndax toppee wuñ bàyyi dara lu dul diine lislaam Yàlla bi mu ñu xamal ak doon bi mu doon yonent bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ci doxalinam ci.
Naa la woo après.
Incha allah, incha allah frère, bàyyi naa la message sax. Gis naa sa message sànq, bàyyi naa la message.
Waaw, dama amoon taw depuis jeudi maa ngi tëdd, mais alhamdulilah léegi moom sax.
Non, yow bu la dara dal da.
Teg moom kii Clayton.
Dëgg la.
Maam Baye di ko nuyu. Wax di la nuyu, di la ziar, di wax namm naa la lool.
Maa raw Seydi, man daa am question spéciale yu ma la bëgg laaj yow.
Waaw, bismillah ci question yi.
Acca voilà, ah dafa am benn seetlu bu ma def. Dama seetlu ne am na ñenn ci taalibe yi, ñoom si seen seex murabbi yi moom lañ gën a jeex.
Waaw.
Par rapport ak Baye. Loolu moo war a nekk wala warta nekk? Ba exemple bi ma joxe, damay gis ñeen mbokk taalibe yoo xam ne man de sama Marabi bu taxawee nii, bàyyi taxaw nii, su ma ñëwee ci sëriñ bi laay dem ba pare doog a dem ci bàyyi. Man nag moom dama ko wax wedd bu tëdd suuf. Laaj yi xaw naa dofee nag.
Non, man dofewut ci man dégg naa sa
Waaw, kon jërëjëf yow borom xam-xam nga, bisimilah.
Laaj, waaw, laaj bu mujj bi nag, amiin yaa rabbi, laaj bu mujj bi nag moom lay mujjee parce que laaju mëdët la te tëbbeel ca xadra Yàlla bi ci kenn rek lay jóge, mooy ki xaqiqatul muhammadiyya di tëbb muy tëbbaate, te kooku mooy xalifay xaqiqatul muhammadiyya ci kaw suuf. Te bàyyi moo ne fa faata min ne dura lan maani duna taamudi wala taani man zaqa yasiru seyru labadi. Sunu sëriñ biñ nàmpee ci moom mbëggeelu bàyyi muy Mawlana Cheikhul Xayri, mu ne tëbbeel yi ci bàyyi rek lay bàyyeekoo. Mawlana Cheikhul Xayri loolu la wax, mu ne tëbbeel yi ci bàyyi rek lay bàyyeekoo. Xam ndax yaa ngi may dégg, son bi mi ngi génn wala?
Maa ngi dégg bu baax. Mooy waaw, mi ngi génn, mi ngi génn.
Waaw, loolu nag dinaa ko ci mujjantel bi dinaa ñëw. Bu njëkk bi mooy taalibe yi wax ni dana taalibe bi te meew bi ne ci ween wi. Meew bi mooy xam-xam bi. Ak meew googu muy Cheikh Ibrahim, su boobaa nampee ci moom ci ngay jotee ci meew bi. Kon nag jeex ci sa sëriñ mooy tax nga jeex ci Cheikh Ibrahim. Fi nit ñi di jaawale nag mooy ndax ci ki ngay jeex, jeex na ci ki mu war a jeex. Ibrahim ba xam ne bàyyi taxawaayam dëgg-dëgg mooy xaqiqatu rabiya, te xaqiqatu rabiya ci Laayam ci tur yi Yàlla am ñeenteelu tur ba mooy tur woowu ñu leen mosal te mosal ñu ko ñun ñëpp, te tur boobu moo ñu jës bu ñun ñëpp xam nañ ko. Misri dem nàmp gém nàmp ci baay ba xam loolu, man su ma ko toppee du caf ko boobu du ma ko sentiree ci moom. Ah kay, dama koy mosee ci moom. Kon ndekete bi may topp Misri di ko liggéeyal, du moom laa liggéeyal de, bàyyi laa ko liggéeyal. Te lii dama koo dégg ci taarix mu dal maa Ibra Fall. Maa Ibra Fall am na taalibam boo xamante ne maçon la woon. Ñu ne maa Ibra Fall da ko oolu pour mu defaral ko buntu néegam. Bi muy dem mu romb bàyyi, bàyyi ni ko foo jëm? Mu ne ko sëriñ bee ma oo pour ma def liggéey bi, naa ñëw liggéeyal ko. Maa Ibra Fall ni ko yow sëriñ bi soxla dara ngay ñëw di ma liggéeyal yow. Déglul de, déglul de. Sëriñ bi soxla dara nga ñëw di ma liggéeyal yow. Ñu ne wax jooju bi ci bàyyi jotee, bàyyi dafa ne kii mooy taalibe dëgg, bu taalibe yëpp royee ci di comme taalibe bii, ñëpp nekk ay taalibe yu dëgg. Ndax li tax Ibra Fall man maay sëriñam, waaye moom Ibra Fall mooy sëriñam.
Waaw, léegi dëgg dëgg, man bu doon man la Ousmane Ndiaye, man mi di wax ak yow nii.
Waaw.
Sëriñ bi yónni ma, sëriñ bu mu doon nag yónni ma nee ma demal nga defal ma nangam.
Waaw.
May dem borom bu bàyyi soxla ak ku mu doon dafa naan fa ñukk ba bàyyi pare ba doog dem si yow. Man.
Man nag du ma def loolu, bu dee man la, bu dee man la, bu dee man la dama naan bàyyi.
Waaw, léegi xaaral, Non, xam nga lu tax ma andi loolu?
Lu tax?
Damaa bëgg wax ji am tuuti contraire, maanaam wax ji pour affaire bi gën a génn. Dama ne man Ousmane Ndiaye, man.
Dégg naa la.
Man ni ma mel si Alaaji Ibrahima Niass, man bokk man sama bëgg laa waxee man. Su bàyyi ko sama kanam, amul muxadam, amul cheikh mu rabbi, amul ma paate, amul ma njaay, ku mun a koo mun a doon, ku moo ku mu koo mun a doon. Su ma gisee bàyyi am du ma si soxla. Man maa ngi si bàyyi.
Léegi bu la Cheikhu Tidiane santoon dara nga romb bàyyi, bàyyi woo la, nooy def?
Est-ce que ah.
Léegi bu dee Cheikhu Tidiane ak bàyyi la nag, nooy def?
Dégg ma. Waaw, man Baye Niass laa gën a bëgg.
Bu dee Cheikh Tidiane Waaw, non, man maa joxe misaal.
Man Ousmane Ndiaye,
Da nga joxe misaal rek, ma joxe misaal. Non, d'accord.
Man sama exemple, man waaw, si Baye laay dem parce que man Baye laa gën a bëgg Cheikh Tidiane, ndax Baye moo tax ma nekk taalibe Tidiane.
Lu voilà, kon tontul nga ñi ci suuf.
Parce que Baye laa Parce que xaaral, parce que Baye laa gën a bëgg Cheikh Tidiane.
May ma, may ma,
Su ma nekkee taalibe Tidiane, Baye Parce que Baye bu nekkoon beneen tarixa bu dul Tidiane, du ma nekk Tidiane.
Ousmane, yow doo taalibe est-ce que xam nga loolu? Xoolal, li ma lay wax nag ci waxtaan ci bunt, maa ngi ñëw nag ci buntu waxtaan rek lay waxtaan ak Ousmane. Est-ce que xam nga yow ci buntu waxtaan nag, ci buntu waxtaan, yow nekkagoo taalibe Baye, est-ce que xam nga loolu?
Waaw, mun na nekk de.
Waaw, yow taalibe Baye nga, maa ngi ñëw, may ma rek.
Waaw, mun naa nekk de.
Waaw, mais looloo nekk sax taalibe Baye nga. Gis nga ni nga àtte woo mbir mi ci Cheikhu Tidiane.
Non, xayri gars yi dégguñu de, gars yi dañoo ne. Non, xaaral, non, gars yi dégguñu, dañoo ne dafa ma laaj, xaaral, dama ne man Ousmane Ndiaye.
Waaw.
Ku taxaw si kanamu Baye, koo mën a doon la, koo mën a doon. Non, déedéet, déedéet, xaar, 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 maa ngi ñëw. Ba maa ngi ñëw rek. Su Baye taxawee sama kanam, man amul ma soxla, man maa ngi ci Baye. Nga laaj ma Cheikh Tidiane Chérif, ma ne la man Ousmane Ndiaye, man Baye Niass laa gën a bëgg Cheikh Tidiane Chérif, parce que Baye Niass moo tax ma nekk taalibe Tidiane man.
Léegi nag loolu moom moo dal na kenn ci suuf. Gis nga li la dal noonu, kooku li nga gis fee la gisaat fii. Kaay ma wax la, Baye dafa ne laa fii tabaddul fi la xaqiqat wala ta'adduduha. Gis nga xaqiqa yi deful ta'addud, tabaddul lay def.
Seydi Ali. Maa ngi lay ziar, mais respect sëriñ bi.
Day def ta'addud, deful ta'addud, li mu wut mbir yi maanaam day toxu, mais li mu wut. Xoolal.
Mais.
Naa ay may nag li wax laa gëm, li muy wax nii laa gëm. Billaay tallaay, man bàyyi rek, Baye Niass rek. Baye Niass rek, man Baye Niass rek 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 rek. Cheikh Moussa Cissé.
Soowu yaay ji ba dajji ba xotti soow mi, deret lay am mais du am meew. Seetloo loolu?
Waaw.
Ma ne la nag ween bi dafa sax ci dënn yaay ji. Ma ne la nag jëm dënn jëmm jooju, yaay jooju mooy Cheikh Ibrahim. Meew bi muy ballal muy mëdët bi, mëdët bi Cheikh Ibrahim la. Ween wi ngay nàmp mooy muqaddam bi wala mooy sëriñ bi nga xam ne mooy sa waasita si diggante ak ween bi ngay nàmp. Misaal bi leer na. Fii léegi ween wi nag mi ngi sax ci dënn bi, jokkoog ween bi mooy jokkoog ak borom ween bi. Leer na.
Waaw.
Ba mu des nag ween bi bu buggee détaché wu ci dënn bi, xoolal, dootul am meew. Mooy koo xam ni
D'accord naa.
Mëdëtam ci Cheikh Ibrahim dagg na sëriñ boobu. Kon su boobaa boo jokkoo ak moom doo am mbëggeelu Cheikh Ibrahim. Li ma la wax leer na.
Leer na.
Beneen bi bu fekkee muy génne la ñuy sàkku.
Yow Léegi sëriñ bi, boo demee bay dégg taale bu la ne man Baye Niass su oote waa bu ñëwaatoon ne maa ngi wax taalibe nañ ma uy si man, nañ ma uy si man.
Waaw.
Nga ne yow doo dem ci Baye, sa kër sëriñ ngay dem.
Waaw, loolu waxinu ku bëgg la. Xam nga kooku foo koy àttee mooy li Baye wax ni bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàccaatoon, sama mbëggeel ci moom du yokk, du wàññeeku. Seetloo loolu xanaa? Bëgg naa ko mbëggeel goo xam ne bu wàccaatoon. Waaw, ba déglu ma rek. Xam nga Baye dafa ne bëgg naa yonent mbëggeel goo xam bu wàccaatoon, sama mbëggeel ci moom du yokk, du wàññeeku. Parce que yonent bi du wàccaat, parce que jógewul ci moom. Yonent bi du tàqale ko ak Cheikh Ibrahim.
Mais nag ñaari cas yi, sëriñ bi, ñaari cas yi bokkuñu pour man.
May ma ñëw, may ma ñëw rek, baal ma rek, may ma ñëw. Kooku gis nga Sëriñ Ousmane, il fallait que mbir yi tamit ñu toppee ke ni mu doxee. Yaa ngi may dégg? Xam nga yaa ngi may wax waxu.
Toppee lu mu waree mooy yow doom ji meew bi nga soxla te mooy.
Xam nga lu foofu lu tax mu sew?
Seen ween yi seen ween yi ñaanee ñoom lañ gën a gëm ak meew bi.
Laaj ma lu tax Dee defal nànk, defal nànk. Defal nànk, loolu mënta ne.
Mooy tontu bul taxaw yow en tant que dëggal xeer.
Waa léegi man xam nga lu may wax. Xam nga yow saa boo waxee dara rek am na lu tax nga wax.
Waaw.
Xam nga yow man li ma la xamee, man li ma la xamee loolu nag sama njàngat la. Saa boo waxee dara am nga loo dem boo xam ne teng ci sa bët. Léegi nag man dama bëgg nga déglu man fi may waxee. Xam nga waxuma la ki nga xamante ni, xam nga sànq dama la jox misaal ni la ween bi fi mi ngi sax ci dënn yaay ji. Xam nga dama dem ba wax la loolu, man la ween bi fi mi ngi sax ci dënn yaay ji. Xam nga loolu laa la wax.
Bàyyi woo xel.
Mais ko boobaa ween bi moom day sax si dënn yaay ji. Loolu laay def, loolu erreur la.
Déedéet, looloo tax ma ne la ko. Làkk bi muy dégg.
Waaw.
Maanaam misaal bi dama ko koy jege. Leer na.
Waaw.
Su boobaa moo tax ma ne la xoolal la leen boole ñoom ñaar lan la.
Baye As.
Beneen bi mooy du force. Beneen bi du force. Bayaas, maa lay nuyu bu baax di la ziar. Beneen bi du force. Gis nga ci mooy mëdët bi Cheikh Ibrahim di soobee nit ci Yàlla, mu yoon bi Cheikh Ibrahim di teg nit ki pour mu soobu ci Yàlla.